Laay tàmbulee man Mat Lamin, julli ci xayril aalamiin, tey tagg ngeen ji ilimaan. Allahu rabbul aalamiin laay tàmbulee man Mat Lamin, julli ci xayril aalamiin, tey tagg ngeen ji ilimaan. Danaa fi junj ay mbiram lu néew nu tuut li ma ci xam, xooma asaka asakaam, Yàllaa xamoon rek lu mu doon. Danaa la wax fonku sunnaam, li tax mu doon ngeen ji imaam, ak ni jëmam ni roog ju daam, ak ni meloon ci alxuraan. Danaa la wax ci ay tukkeem, danaa la wax ci ak ajam, danaa la wax yit kóllëreem, danaa la wax subaam ba ngoon. Seex Abdu Xaadir sang bii laa bëgg a way man donga bii.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Danoo dikkoon tey jii di siyaare si sunu mbokk, di sunu xarit, di sunu wëlëre, di sunu sang, yaa Cheikh Mouhamadul Bachir, ci bis bu tedd bii nga xam ne sunu waajur lañ koy defal, di jàmbaari lislaam ju mag, al mujahidul akbar, al Cheikh Abdou Khadir Mbacké, ridwanullahi alayhi wa nafaana bi. Loolu moo doon sunuy tànk, ndax Cheikh Mouhamadul Bachir day sunu mbokk ci fànn yëpp, waaye nag it di sunu wëllëre, di sunu xarit. Ma ànd àndin wu yàgg, tabarakallahu, te lépp rafet. Tax na kon bisam wala bisu waajuram noo fa war a jiitu, noo fa war a mujj, noo war a dalal gan ñi ñëpp. Loolu moo waraloon jéego yi. Te ak Cheikh Abdoul Khadir, ku nekk xam na taxawaayam ci yoon wi, ci bokk bi ak ci diina ji. Yàlla def nag man moo amoon ak jagle digganteem ak sama waajuru jigéen di soxna Maymuna Mbàkke. Ku leen xam ku ne xam nga ko. Dafa daan wax ne ànd bi maag soxna mooy yàgg ndax ca ndaam la woon, ca ndaam la woon, ca ndaam la woon. Wax nañu ne ba ñu bokkee nekk ndaam te soxna si doon tut tànk, ñaari balaa nangoo jëfandiku rek sëñ Abdou Khadir day ñëw ba nekk ci wetam. Yàlla leen boole woon, ñu jaxasoo lool, jaxasoo biir, bëggante lool, jàppante lool. Loolu nag moom la ñu war di suuxat, di ko yeesal waxtu wu nekk ci mboolem njabootu ak Cheikh Abdoul Khadir. Doon jëmm joo xam ne li ko waroon lépp ci bokk bi def na ko na mu gën a rafet, li ko waroon lépp ci yoonu waajuram bu tedd ba, yoonu murit, def na ko ci na mu gën a rafet, li ko waroon lépp ci diini islam def na ko ci na mu gën a rafet. Ñaan sunu borom fay nu ko ngën ji pay, barakat Xaadim Rasul. Noo ngi siyaare boo koy fi nekk yëpp, am na koy sunu doom ji Cheikh Abdoul Khadir. Am naa sax moom suñu gisante bariwut, waaye nag noo ngi rafetlu aw doxinam bu baax a baax, ndax bu amee sa njaboot moom di ci dégg la nga ca war a dégg, mu teg tànkam fa mu ko war a teg, loolu day doon mbégte. Yéen bokk yëpp itam, ku ci ne xam naa cër bi nga fi am. Sëñ Moustapha Bousso doon sama wëllërew bopp, xam ne yàgg noonu lool fa tabarakallahu. Noonu la ko seqee bokk yëpp. Kon nag maa ngi feddali kóllëre gi ak bokk gi, ndax ak bokk day jëfi sunu borom. Jëmm ju tedd ak Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu danaa wax ne ak bokk de lu mat di suuxat la, Lu mat di dox, ndax nee na du jëfi doomu aadama, sunu borom lay soob mu bokkale ña war a bokk. Maa ngi ñaan yàgg fi dikk, yàgg fi teew, mboolem mbokk yeeg taalibe bi itam pas-pas ba ñu am ba kenn ku ne jóge sa kër dikk fi, lañ ci bëgg lépp sunu borom defe leen ko zahiran wa batinan bi barkati Cheikh Abdoul Khadir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Modou Mahfous Mbacke Ibnu Soxna Maymunatu Mbacke Ibnu Cheikhul Khadim. Jërëjëf Mbacke, ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi lu jiitu lii, ci taxawaay ba ngay taxaw fee nga xam ne mooy kër Soxna May, ci dundal ko ak wuutu ga nga fa wuutu mboolem sa bokk yi nga xamante ne lañ fa la nga fay def di ko fa taxawee, ñoom ñi noonu la leen waree, te nga féete leen fa, ñoom itam ñu féete leen fii, ndax lépp Sëñ Tuubaa la. Ñoom ñëpp ci Sëñ Tuubaa lañ dellu. Kenn ku nekk nag te fa nga féete ci kër Sëñ Tuubaa nga koy taxawee na nga ko war a taxawee, loolu ñëpp ci amuk sant. Sëriñ bi xam na ne moom Cheikh Bachir sa ndaw la war a nekk fépp foo ko fo, ndax noonu la mbir yi bindoo. Mu nga waxee diggante Soxna Maymunatu ak Sëñ Abdou Khadir, démb rek ci conférence bi sëñ Sidi mi ngi koy fàttali di wax ne ñoom ñaar duñu woon ñaar ñu bokk baay rek, waaye bu bokk gi jàllee ak xaritoo da ci amoon. Loolu fedd liwaat nga ko sa biir wax, te loolu moom nii nga doxee moo koy firndeel. Nga Sëñ Blaat danaa wax ne nit moom bu waxee dañuy xool lam wax ak lam jëf, suñ dëppoo nga xam ne nit dëgg ngoog. Te li nga wax ci ak bokk ci waxi Sëñ Blaat, nii nga jëfee daan da ko wane, te taxawaay bi naka jëkk noonu la mas a mel di waxtu wu nekk, te fépp nga koy amale, ñëpp xam nañ taxawaay yooyu nga am nga def ñëw fii ànd ak sa njaboot gi nga àndal ak nii nga ko defee, lu rafet mënta weesu loolu. Te ñi fi teew ñëpp mën na la fee teewal, yow itam mën ngaa wuutu borom kër gi fii, te loo fi def itam kenn du ko dindi. Loolu mooy li wér. Moom itam sa digganteeg moom ab geneen amaat, geneen jaxasoo amaat ci bu weesoo bokk gi, wax nga ko ndax sa sang la, mooy doomi Sëñ Abdou Khadir. Waaye nag bu bokk googu yëpp weesoo ak jaxasoo geeg mën a jëflante gi ak jàppalante gi nga koy jàppale ci liggéey bi, loolu ñi nga xamante ne ñoo ko wër te sës si moom ñëpp xam nañ ko. Ameel nañ ci ak cant ak ñaanal, ñaan rek lañ ciy def. Ñun ay donga lañ yoo xamante ne sañ nañoo ñaan nag. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom loolu mu yàggal ko te dol leen ak wér. Taxawaay bi ak liggéey bu rëy bi ngeen defal Soxna May, suñu borom gën leen dolli kàttan. Ànd ko bokk yëpp, ñoom sëñ Baye Cheikh yi nga xam ne say njaboot lañ, taxawaay yu rëy yi nga xam ne wammat nga leen ci bañ koy mën a defal yoon wi, ñoom itam wax dëgg Yàlla loolu ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom mu gën leen a yàggal te dool leen ak wér ci barkeb Sëñ Tuubaa. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Mu jam te mës la mooy nag benn yoon. Kër gu ne daa am luñ fa miin, kër jiili julli lañ fa miin ak sunna xayril xaalamiin, moo tax ñu def ko ilimaan. Nim fonke julli xam nga ko, boo ko xamul ma wax la ko, ubbil sa nopp diglu ko, ma wax la nim ko yite woon. Amoon na bis muy taw di taw di taw di taw di taw di taw ba fépp taa ba ni xelaw, foo joggi mel ni ak sayaan. Nit ñaa ngi ko naa jullil ca biir, ngir fépp fépp dafa niir, ca taw bi daa bari te foor, te daa ronaat mi ngi ngëleen. Mu jël paraapileem firi di xuus te wal may ter teri, kanam ga leer di ler leri. Tisbaar la woon, Baxdaat la woon. Ba mu jullee ba ñëw mu ni yére yu tooy du moo tane yére yu ñuy xoyam, ma ni nan jaamu rabbal alamin. 78 muy gelaw ba kenn du gis foo manaaw, ajuma jooja cey la xew, Tuubaa la woon di takkusaan.